Allah, ñu leen di ziar bu baax a baax, yéen a jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel suñu chaîne bi di vMix Sénégal. Ci kàddu gi Cheikh Hamza la, ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, comme ni ñu koy defee à chaque fois ci tuto yi nga xam ne moom lañuy def. Vidéo bi nag dañuy def vidéo boo xam ne dañ koy def ci wàllum vMix, comme soo bëggee am retour yenn programme yi nga xam ne dañ koy def, moo xam ci sa base wala ngay def émission pour nga yow am pour nga am retour. Loolu lay wax ni ñu koy defee, comme suñu écran bi nga xam ne moom la ñu war a branché HDMI bi pour mën a am retour. Loolu nag si vMix lañ koy defee. Loolu la ñuy wax ni ñu koy defee. Soo bëggee am retour, moo xam écran yoo xam ne koy génne si sa biir bâche, moo xam 3 écran, 4 écran. Bu dee support bi muy pupitre, muy wax splitter bi, ñuy wax diffuseur écran. Soo bëggee am retour muy quatre sorties yi nga xam ne moom ngay génnee. Quatre sorties nag mooy mën a permettre muy quatre écrans yoo xam ne soo bëggee génn quatre écrans, quatre ports yi moo lay may loolu. Bu dee bii nag mooy jëm si kii bi, da ngay soxla li ñuy wax kii bi muy HDMI bi, jot li ma câble HDMI bi, muy mini HDMI bi, moom la ñuy wax ni ñu koy branché ak ni muy demee, ak soo ko bëggee activé ci télé bi ni muy demee. Léegi première sortie bi fii mooy dugg fii nii, mooy def nii. Léegi bu dee bii nii mooy dugg si machine ordinateur bi, mooy branché fii, mu sorti bi, bu sorti HDMI bi ordinateur bi. Nii lay demee. Léegi nag lii pour kii bi la, pour courant bi, électricité bi mooy branché si courant bi. Si kii bi branché nag. Lii xaaral ñu branché ko.
Machine boobu ngeen di fii.
Xanaa ñu koy waaw, li xaaral ñu déplacé machine bi. Soxla bi moom. Léegi fii la ñuy branché kii bi, nii lay demee. Léegi boo xoolee lampe bi, soo branché lampe bi day tàkk, nii lay demee. Léegi bu lampe bi tàkkee nii, léegi li des mooy câble nga am benn sorte HD boo xam ne mooy def, mooy da jógee si télé bi. Comme bu dee première télé, benn télé ngay def retour. Boo xoolee day am si biir bi, télé yëpp day am HDMI, moom ngay branché. Soo ko branché nii, sortie bi nag mooy jëm si kii bi, si port yi. Port yi nag yaa xool fu la neex, fekk ne quatre, c'est quatre écran la, premier, deux, trois, quatre. Dañuy branché premier écran bi mooy jëm fii. Bu fekkee da nga am beneen écran, da nga koy branché ci deuxième bi, troisième écran, quatrième écran. Noonu la demee, moo nekk nii. Et après bu demee nii, léegi lu des maanaam il faut nga def benn réglage boo xam ne si télé bi lay jëm. Léegi boo branché lii noppi, comme scène bi nii lay demee, day jógee fii télé bi, HDMI bi, moo xam 5 centimètres la, moo xam 10 centimètres wala 20 centimètres, moo dee nii dugg si ab kii bi nii. Léegi nag beneen kii bi, sortie bi nii mooy dugg si port HDMI bi si pour ordinateur bi. Mais après bu demee nii, léegi li ngay dem si télé bi, nga jël commande télé, nga def réglage pour dem si HDMI bi pour nga mën a am li nga xam ne mooy gën sa machine bi. Waaw, loolu nag li ma la ko sànq, bu fekkee moo lay permettre boo def benn émission pour nga mën a am retour, yow li écran bi joxe wala li technicien bi li muy def, yow nga mën a am retour sa gis, mën a gis sa bopp, wala booy génne écran yoo xam ne si sortie yi ñu ko gis si bâche yi. Léegi da ngay ñëw fii si menu bi. Léegi su ma ñëwee si menu bi, dama ñëw xool si HDMI bi. Boo xoolee HDMI, da lay beneen HDMI AV, léegi sax mën naa doon ay TP yooyu. Léegi da ngay bës menu bi. Léegi boo bësee menu bi, nga xool HDMI bi, premier HDMI la wala deuxième bi la wala troisième bi laa ko branché. Léegi dañuy xool premier bi, ma si laa ko branché. Waaw kay, soo branché automatiquement léegi day ñëw. Léegi su fekkoon si première bi laa ko def nii, dama ñëw si deuxième bi nii, du ñëw, pas signal lay def, parce que maanaam ordinateur bi si kii bi, port bi, si premier port bi laa ko branché, si premier port bi laa branché HDMI bi. Kon deux bi doxagul, kon ci un bi laa koy def. Léegi damay def, kon damay ñëwaat fii menu bi, ma ñëw def ko un, premier HD bi la.
Su ma defee day ñëw. Léegi nag bu ñëwee léegi am nga li gën si machine bi instant yi mooy gën si ordinateur bi. Sama cameraman suñu Cheikh naa bësal ma wan ma kii bi ordinateur bi. Léegi bu ngay gis comme léegi ordinateur bi li gën si ordinateur bi mooy gën si télé bi. Kon léegi daa am lu des. Léegi dañu ñëw si suñu logiciel Remix bi ba jël ma fii si léegi su ma ñëwee si Remix bi, léegi su ma ñëwee di ma jël benn vidéo boo xam ne moom mooy paramètre. Su ma bëggee ñi gis man li may def, man ñi nga xam ne ñoo ne ñu seetaan écran bi mën koo gis, dama ñëw si ordinateur, ma ñëw xool jël benn vidéo.
Ndànk-ndànk rek ñi toqee ko rek. Tuuti rek. Waaw, ñu ngi jaay ndànk-ndànk rek.
Léegi soo boo xoolee nii li ma def nii, boo xoolee mi gën si ordinateur bi. Comme man li may def wala technicien bi li muy réaliser, li muy def, su boobaa day génn si télé bi, day génn si télé bi. Ñi seetaan day gis lii, day gis comme bu Remix bi la waxoon ni la ñëwee nii, ni la ñëwee nii. En même temps boo xoolee Remix bi ordinateur bi, kii bi mi ngi ñëw si Remix bi. Kon su ma bëggee man ñi nga xam ne day seetaan ñoom day gis plein écran lay gis, duñu gis lii. Boo damay def contrôle, damay def Windows P. Loolu moo lay léegi damay def Windows P, jëloo fii. Léegi damay def Windows P, jël fii. Su ma defee, su ma ñëwee def Windows P, Windows MP bi moo nekk Windows P. Su ma defee Windows P bi fii la may indil, mi ngi may indil trois fenêtres mi indil, muy deux écrans uniquement wala deuxième écran boobu autant pour moi uniquement, wala étendre wala dupliquer wala écran PC uniquement. Léegi su ma ñëw, su ma koy def, dama koy def si troisième bi, muy première bi, deuxième, troisième bi laa koy def, muy étendre laa koy def. Su ma defee automatiquement day ñëw. Te su ma defee ni mu noppi ba tey yaa ngi gis feeñ na man ba tey daa des. Maanaam léegi yow man li may def nit ñi gisatuñu ko. Kon léegi loolu gën si ordinateur bi léegi gën tut fii. Te su ma bëggee fii doon grand fenêtre, muy fenêtre bu mag, lu may def may bës plein écran si Remix bi. Dama ñëw si logiciel bi, ma def plein écran. Su ma gisee plein écran, automatiquement liy génn si fenêtre bi day génn fii. Gis nga léegi su ma defee plein écran, léegi li génn fii léegi li génn si Remix bi di génnaale logiciel bi yëpp day génn tut fii. Kon nii lañ defee, nii lañ génne écran wala soo ko bëggee def nii lañ koy defee. J'espère que ngeen comprendre ngeen idée bi nu ñu koy defee. Da ngay soxla lii nag nekkul ne su obligatoire da nga ko soxla. Léegi bu fekkee ne dangaa soxla écran yu bari rek moom koy génne, boo neexee fekk yow sa benn écran da ngay génne, boo neexee mën nga ko def direct rek, jërul lii. Waaye lii bu fekkee sortie yi baree bari, quatre écran ngay génne, da lay permettre nga am diffuseur bi muy buteur bi wala diffuseur écran bi. Kon noonu la ñuy defee logiciel bi, noonu lañ koy defee. Képp ku bëgg a xam daal nu mu koy nu muy kii, mën nga ñëw wala su amul loo xam ne leerul la, mën nga ñëw bind si commentaire yi wala ñu envoyé message pour ñu wax la nu ñu koy defee. Kon foofu la ñuy vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon daal nii lañ koy defee. Léegi nag après nag lu des moom technicien moo koy def, réalisateur bi moo koy def, yow nga gis lépp. Kon foofu la ñuy yemale vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax si topp xam ne yéen a koy topp suñu chaîne bi Miss Sénégal. Jaajëf baax a baax si Thierno Mbacke moo nekkoon ci cadrage bi, si technicien bi, suñu wax. Ñu jaajëfal bu baax a baax si topp yéen koy topp, jërë ngeen jëf.